Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lisaalihina min alxayraati yallahu.
Macha Allah.
Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hëb lahum ma raamu.
Ndeysaan.
Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabiyi waladi Abdillahi.
Ndeysaan.
Soppey Cheikhul Xadim yi yëpp, man Imaam Arabi Niass maa leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam.
Ndeysaan.
Pourquoi ma ne soppey Cheikhul Xadim yi? Parce que carte d'accès bii tax Yàlla reconnaître la, da ngay nekk carte ba dañ cay bind soppey Cheikhul Xadim.
Ndeysaan.
Juumuma.
Ci bokk tey.
Du mbokkam Cheikhul Xadim, mais soppe la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax mu wax ne qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin, waaye mukk wala yulaaquuna mukk maaraamu wala albaab. Loolu mooy moom moo ko wax. Man dama naan waxuma Cheikhul Xadim laay wax, man interprète laa, li ñu wax loolu laay wax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moo ne attention, du woote wut, daf ne attention, maa ngi def alerte. Xol yi, qulubu man, xol yi nga xam ne Yàlla dimbalewu leen, la lam yuhibbuni, bëgguñu ma, xanaa ndax ñàkk a xam. Ala wajalin, foo leen fekk dañuy nekk ci problème wajal. Man littérature arabe, balaaxa, bayaan, ci la spécialisé wu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wajal mooy un problème permanent boo xamee ne sa démb, sa tey koy gën a métti, mais sa suba mi ngi koy xaar, sa gannaaw suba di ko xaar. Mas naa koo wax ku Yàlla, ku sëñ, ku Yàlla dimbalewut, ndax sëñ Tuubaa kat lii mu rawee ñépp rek muy ndimbalu Yàlla. D'ailleurs daf ko avoué na wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi l barri wal bahri daa nafin bila darar. Est-ce que Cheikhul Khadim?
Ndeysaan, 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 jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, mu ne xol yi ma sopput, foo leen gis ci problème permanent la ñuy nekk. Benn waay jëna ma waaw, ñu sopput yonent bi nag soppuñ Yàlla, dara jotul leen. Ma ne ko du benn. Ma ne ko sëñ bu mag bi, sëriñ bi wala kilifa gi, bu buggee dallu, jël benn xaleem ne ko ku fi ñëw ngir Yàlla, ne ko na ma may tuuti ma dallu. Nga ñëw, Yàlla dimbalewu la, ngay ñàkk teggin, mbéj ko, faalewoo ko, dóor ko pour bugg a gis sëñ bi. Bu sëñ bi génnee, nam lay meree bokkut ak nga tooñ sëñ bi. Te moom incontestable ne mooy jëwrinu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kañ la loola am? Annonce bi la def sëñ Tuubaa def ci moom recherche dafa yomb. Boo mokkalee xasida yi wala nga jàng ko, boo kiyoo rek da nga ko nangu. Allamani rahman fan fi safina, allamani rahman wa ana fi daaxili safina bi annani xadimu dil madina. Bi ma nekkee ci gaal gi di dem ca ngeen ko tuddee nattu, moom tuddeewu ko nattu ba foofa la ma Yàlla nomee ba may demat. Man maa ngi am garaat boo xamee ne Yàlla ma ko décoré ne yow yaa ngi dem, waaye yaa ngi yóbbaale garaatu xaadimu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi dalil ñëppay xaadimu rasul, waaye nag officiellement biñ nommé lettre boo bindoon foo ko yóbbu ñu ne dañoo juum.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Loolu laa ci bëggoon a wax, di nuyu sunu mag ju baax lool ca wane ko, muy borom photo bii.
Laay ndeysaan, yal na fi yàgg.
Yal na fi yàgg lool te wér.
Amin.
Di ci teg mbooleem njabootu Cheikhul Khadim yi di ay rakkam. Li ma ci yéem mooy wuuf gi dafa rafet.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, xam nga maala mag bëri na ko naan la maala mag, ne ko hey, yaa ma ëppi at. Mag nit ak ëpp ko at du benn. Nit boo ko magee dafa da nga koy wan ci jëf. Ni mu wuufee ay rakkam te man ma bokk ci.
Waaw, ndeysaan.
Man daf ma neex lool.
Kenn jiitu la ci de.
Kenn jiituwu ma ci.
Dëgg la kay, ndeysaan.
Di nuyu mbooleem, di profité occasion bi nag, ngeen baal ma.
Waaw.
Tabaski gu jot, kilifa yi ñuy tuddee ca Touba, ñoom ñëpp kenn ku ne dana yónnee sam xaram tabaski jox ko Arabi Ñas mu amul solo mii.
Yaa ko moom de, bilaay yaa ko moom, loolu yaa ko moom.
Waaw, te loolu bokkut ak nag xaram mi nga xam ne sëñ Muntaxa moo ma ko indil.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla.
Aatu Jaañ, yàlla na ko Yàlla yërëm, danaa ci ñëw. Bu ñëwaat ne ma dañoo dem tàggu sëñ bi ci nagu gàmmu yi, ne ko ñu ngi dem Kaolack, mu ne mbaa nag bi ci gën sëñ arab yi ngeen koy jox, ñun ko ku ñu féetee ñu féetee la.
Loolu la Yàlla dogal, ndeysaan.
Mu ne ñu rocci nag wa ut beneen boo xamee ne bañ na 2 millions.
Oh, ndeysaan.
Di nuyu ki tax nag yëf yi tey mu des fi di sëddi, muy xalif général de Mouride de Baye Fall, Muy Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Waaw, sëñ Cheikh Jëmb. Ndeysaan, ndeysaan.
Man Baye Fall yëpp samay xarit la, yëpp, du ma tudd kenn. Waaye sëñ Cheikh Jëmb Fall ba ko tuddee, tudd naa yëpp.
Ndeysaan.
Tudd naa Serigne Cheikh Khady Guèye ca Kawsara. Di tudd mbooleem Baye Fall yi, mbooleem sëtu Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall nag danaa ci ñëw. Danaa wax ne d'accord ma li gars yi wax na Cheikh Ibra Fall école la, ma ne déedéet, Sëñ Touba université la.
Waaw.
Université nag dafay am école yu bëri ñu koy wax ay faculté.
Waaw.
Mais Cheikh Ibra Fall, rôle bi mu joué ci mouridisme, dégg guma chercheurs yu mag yi, ñi ñuy tuddee les grands chercheurs, dégg guma ñu wax ko.
Ndeysaan.
Danaa wax ca loolu na sëñ Modou Moustapha borom màggal gi. Di nuyu sëñ Amadou Mokhtar, sëñ Amadou Mokhtar. Ak xam nga ni Yàlla daf ñoo boole woon Maroc, ñu nekk fa di jàng. Baye Niass nekk fa. Léegi nag duñ añ mukk ci hôtel bi. Baye Niass noo ne waxul ne Ibn Arab, ma ne Niass, mu ne nañ oo Saliou Mbacké, sëñ Saliou Mbacké ambassadeur.
Waaw.
Ñun ñoo fa nekkoon. Baye du añ mukk te ñëw ca ñëwut, ca oowuñ ko. Moo topp ci ambassadeur ba, mais du mën a ñëw. Ñun xale yi nag, comme ni ko Descartes waxee, xale xamul di discuter rek, waaye Saliou du ñëw, du ñëw, du nga mën a gis sax. Mu daal di tontu loo xam ne ñun waxuñ ko, déggu ko. Xam naa lu ne yéen a ngi koy wax ci Saliou Mbacké mi may oo, waaye du Saliou Mbacké mi, Modou Moustapha la. Bàyyi ñu sama wax lii man 1966. Modou Moustapha teraanga june defal na ma ko ba ma gënee nekk ndaw, ñu invité sëriñ sépp ca Ndar. Modou Moustapha man la daan jox kàddu gi. Interprète bi bu paree nekkan mu ne li nga wax rek loolu laay wax. Bor boobu la doon fay. Maanaam maa ngi junju, man maa ngi junju, danaa ci ñëw incha Allah.
Incha Allah, xam naa buñ duggee ci waxtaan bi.
Kon Waaw.
Moom dana gën a yaatu.
Waaw, dana gën.
Ndax nuyoo bi moom, wax dëgg Yàlla, am na solo ba ñun bu ñu sañoon sax foofu rek la ñuy jaaree dem.
Di nuyu nag borom kër gii nag, ki nga xamee ne Yàlla dimbale na ko. Mooy am na alal, am na ñu ko ëppale par rapport ak ñooñu.
Ndeysaan.
Muy Serigne Mbacké Faye.
Bilaay.
Mu jël léppam jox ko Cheikhul Khadim.
Ce du ko rëccu de.
Lépp mu jox ko Cheikhul Khadim. Fi mu investissement bu nit mës a investir pour am ca xaalis, bosoma gën, ndax fële la, te fële ñëpp koy soxla.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di ko nuyu, di ko ziyaara. Di nuyu Serigne Amdine nga xam ne ba dara la na fi bu yàgg.
Ndeysaan.
Ak Serigne Jibril Ndaw. Ak mboolem Touba TV.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla ci bayt boobu sëñ bi ñaanoon: waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li salihina min alxayrati yallahu wasalaam.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf Baye Arabi.
Ñu bëri dañoo juum bañ ne sëñ Touba école la.
Ndeysaan, foofu lañ
Déedéet, sëñ Touba du école, mais université la. Université moom kenn dafay am ay école yu jógee ca moom, ñu naan faculté nangam, faculté nangam, faculté nangam, faculté nangam, institut supérieur de nangam. Kooku mooy jëmm Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye li tax ma wax loolu mooy dafa ëpp école. Waaw, ëpp nit itam. Ngeen baal ma, expérience moo may. Professeur laa woon ca Lycée Faidherbe bi ca Ndar, def fa 37 ans. Kaay jël nekk ilimaani jumaa yi Léona Niassène 2012 moo tax ma jógee Ndar, mais sama kër lépp a nga Ndar. Ma def question yi ci bac, ñëw office du bac ba ci Sandaga, muy taw, xaw ma fu ma jëm te maa ngi yor épreuve yi. Ma tëb rek dugg ci benn cantine, ne ko dooma may. Waa ji jóg jóg chaise am bi, faalewu ma. Mi ngi naan rek: aslamtu nafsi li rabbi la sharika lahu ma allazi qafu shughli wa hajat nangam nangam. Ndeke benn du douanier yi dañoo yónnee benn indicatrice, benn jigéen, mu ñëw laaj ko dara, ca loolu dañ koy tere pour jaay ko. Douanier bi ñëw nag sama taalibe la, ma dal këram. Kaw mënta nekk nen. Mu ñëw rek nuyu ma nuyu bu kii, daal ne waa ji: am nga chance. Mu ne ko lan la? Mu ne ko xam nga kii? Mu ne ko soxla maa ko xam. Mu ne ko billaay bu taxutoo na ma tëj sa cantine bi, def la nii, def la nii. Waa ji ne ko man Sëñ Tuubaa dong ma sowee. Mais maanaam coïncidence boobu Yàlla def ca cantine yi ni mel Sandaga, ma romb fa, faalewu ma, mu jóg ta toogal ma place am. Man yaakaar naa ne Sëñ Touba moo réglé problème loolu à sa façon et sa manière. Li ma wax nag, ku amut ak dégg doo ko dégg.
Dëgg la, dëgg la kay ñas, ndeysaan.
École la, non, université bi, doomam yi kenn ku ne faculté nga moo moom Cheikhul Khadim. Njëkk a juddu, njëkk a baax, di Serigne Modou Moustapha. Serigne Modou Moustapha lim def dafa rëy, muus gi surtout jamono jooja. Xam nga boo doon def littérature comparée ne arab yi ak baayam, ku dàq woy, ku dàq mën a jàng wala nii wala naa, époque bi maanaam fii ma toll ak façon baay toll woon ak ñàkk ko kii yi daf ciy konte. Sëñ Touba, man sëñ Modou Moustapha, sëñ bi nelaw njaareem, tubaab bi lànk ne du dem. Mu fexe ba diplomatie. Dama bëgg chercheurs yi, ñoom laay waxal, ñi nekk IFAN ak nangam nangam nangam, gan muus, gan diplomatie, ban courtoisie la fexe, du xuloo, du nangam, fexe ba jël Cheikhul Khadim yóbbu ko Touba te amul coow, amul dara. Waaw, liggéey boobu teg ci raay bi, raay bi jafe lool, di financement bu rëy lool. Mu nangu ko, mais la façon laa wax ni mu def ba jël raay bi it àggale ko Touba, te boobu ñi ngi koy surveiller guddeeg bëccëg, ñépp ay service de renseignement la ñeewal tubaab bi. Loolu kooku beneen faculté la boo xam ne diplomatie lay jàngale. Moom sëñ Modou Moustapha. Ñëw ci sëñ Fallou. Sëñ Fallou, damay wax ne au lieu ñu naan Karl Marx, comme l'a dit Engels, comme l'a dit Platon, Socrate, les grands philosophes de Grec, nañ ñu jàngal suñ bopp, nañ ñu wax kuy sëñ Fallou, nañ ñuy wax kuy sëñ Touba, nañ ñuy wax kuy Cheikhul Hadji Malick, nañ ñuy wax kuy El Hadji Abdoulaye, ñu jàng suñ bopp.
Waaw, jot na de.
Ilaha illallah.
La ilaha
illallah, la ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah.
illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Asi Arabi Ñas ak bëgg Xaadim Rasul, la ilaha
illallah, la ilaha.
Cheikh Arabi Ñas boo ko xoolee ba ci biir ak bëgg Xaadim Rasul, la
ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Arabi Ñas ak bëgg Xaadim Rasul, la ilaha la ilaha illallah.
illallah, la
Cheikh Arabi Ñas ak bëgg Maam Cheikh Fall, la
ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Arabi Ñas ak bëgg Xaadim Rasul, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall, c'est-à-dire que mooy ndeyjooru Cheikhul Khadim, mooy ndeyjooru yoon wi. Amul càmmooñ nag, Sëñ Tuubaa amul càmmooñ.
Ndeysaan.
Waaw, waxin la. Maanaam liggéeyu Cheikh Ibra Fall ci yoon wi, ñi.
Ñi amut Cheikh Ibra Fall moo tax ñuy àbb Baay Fall. Da ngay waaw, diw day sama Baay Fall. Te boo ko seetee Baay Njaay lay doon wala Baay Ñang wala Baay Nangam.
Bilaay, laa ilaaha illallaah.
Baay Fall moom kenn la ko Yàlla jox, moo xam ne moom la Yàlla fëgg dënnam ne ko waxal, annonceel. Mu ne dama gêné wu. Annonceel ne lii ma la jox yow kottu dong rek only laa koy jox te dootu préparé wu ma du di ko jox keneen. Bindal mu ne ilayya qaada Allahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil
Bilaay. mumkini. Bilaay gërë waay.
Kooku mooy Cheikhul Khadim. Moo tax léegi nag faculté bi may wax mooy tey loxol ndeyjooram bi Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall moo tax moo jàngale autorité nan boo gisee kilifa nan lañ koy defee. Boo gisee murid rek nga gis fauteuil bi benn lay doon, ñëpp toog ca, parce que Cheikh Ibra moom la amul. Cheikh Ibra feneen foo dem, surtout ñun Tijaan yi, su ma benn mag, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna, Alaaji Ibrahima, danaa wax ne ñun day Saalum Saalum, boo soree mbubb mu rafet sa taalibe bi ne ah sëñ bi sa mbir mi jekk ne dooma ko mayeb. Mu ne boo deful ndànk sax ñoo la sa jabar ji boo ko kiyee ma kii ko. Waaw, da nga gis sax fa sa jabar taalibe ba dem tekku ko. Man li may wax lu ma gis la, maanaam ñàkk yar googa, parce que amuñ Cheikh Ibra Fall.
Oh ay waay.
Cheikh Ibra Fall amul moroom.
Déedéet.
Sakk na mbër yu rëy si moom.
Bilaay.
Liral na feeñ ko mag soom lu yàqu dootul yoxi yoxi. Mu jiitu faw amul moroom, faw gëni mbokk gëni doom. Jarama jarama Xalil wàcc nga wàccale texe.
Xam nga maam Alaaji Abdoulaye Niass moo jur sama baay muy taawam.
Waaw.
Ma bokk ak Ahmed Khalifa ak Sidi Lamine benn baay. Ahmed Khalifa daf ma oolu matu ñaar wala ñaar ñetti weer ne ma dama am soxna, dama bëgg nga tuddal ma ko, yaay ilimaan ji. Ma ne waaw. Mu déey ma ne ma kookuy tuddee? Mu ne ma sëñ Touba. Ma ne ko est-ce que bu fi nekk ay bu fi sa baay nekkoon dana bég, dana kontaan. Mu ne la may naa la oto. Ma ne ko ah sëñ Touba du kenn nag, maa ngi ko soog a gëm. Nee naa tuuf diw lañ ko tuddee ba tay waaye dara.
Laa ilaaha illallaah, ndeysaan, ci Ahmed Khalifa.
Sëñ Touba laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Ñu ne may naa la oto, kon de sëñ Touba du kenn. Man de suma preuve loolu la. Mu téléphoné kuy wax Mbaye Guèye, M lan MG xaw ma.
OMG.
OMG li ma lay wax.
Ndeysaan.
Kooko ne ko arabe nga lay yónnee léegi ka kooko téléphone ak keneen, mu ne nañ ma yónnee suma carte d'identité, ñu defal carte grise bi.
Oh.
Waaw, tuf sëñ Touba ñu ne may nañ la oto. Ah loolu day lu leer la, foofu laa yem nag. Ñaareel mooy Alaaji Abdoulaye Niass boobu di sama maam, moo jamoonte nekk Maam Mor Jaara borom saam, jamoonte nekk Alxaaji Malick Si radiyallahu anhu. Ñoom ñaar ñuy ay waxambaane. Xam nga ñun ay jolof-jolof la ñun waa Ñaseen. Waaw, El Hadji Abdoulaye né vers 1845 à Jolof. Tubaab bee ko fa sonal, Maja Maba woote jihaad o Momar Anta Saly o Alaaji Abdoulaye Niass. Momar Anta Saly mu sancloo ko Porokaan, mu tudd Furqaan. Porokaan jumte la, mag ñii xam nañ ko, dañ cee noppi. Furqaan la tudd. Mu ne Momar Anta Saly, mu ne ko ha, mu ne ko rooxu jaam yi, soldaar si ñii di xeex, waxuma la kenn dee ci ñu gaañ ko, waaye dégg bu mu ci jam kenn, yow laa ko teg yow. Mu ne ko suma doom ji daw ji moo ko xattan, muy Cheikh Ahmad Bamba. Kii Amadou mii moo ko xattan. Mu yàlla maam Alaaji Abdoulaye Niass, yow yaay firil kàngam yi alquran. Maam Alaaji, loolu ñun moo ñu indi Saalum, mooy tax Taïba Niassène ak Porokhane di ay kilomètres yu tuutee tuute. Li may wax chercheur buñ ko seetee dinañ xam.
Wér na.
Maam Mor Jaara nag wax sama maam ne ko ñun ñaar ku ci njëkk a nelaw sa morom na taxaw ci sa bàmmeel jàngal la suuratu Yaasiin. Ñaari waxambaane Allahu akbar. Waaye waxambaane yooyu day bokkut ak waxambaane tey yi.
Bokkul de.
Maam Moor Jaara njëkk a nelaw ca Mbàkke Xewar, ma xam ko lool. Maam Alaaji lu ko ko yëgal xaw ma ko. Mu oo sama baay ne ko Mamat, mu ne ah, mu ne ko Moor Jaara nag damaa wëllërante woon ak moom ñun ñaar te booba kenn dencagut. Ne ku njëkk a génn àdduna sa morom na taxaw ci sa bàmmeel jàngale suuratu Yaasin. Mënumaa dem ndax mag laa, waaye demal yaay suma paaw. Nit nag fu doomam dem, dem na fa. Lii mooy waral sama baay dem, histoire bi laa indi. Sama baay ànd ak juróom-ñeenti nit dem Njaaréem. Cheikh Ahmad Bamba daal di oo Cheikh Ibra Fall, ne ko Ibra Fall, mu ne Mbàkke, mu ne ko demal ma ca gaar ba, am na sëñ Ñaseen bu fay wàcc, boo nee nga indil ma ko. Lu ko ko wax, xam nga moyen de téléphone amu ko, amul. Cheikh Ibra Fall di daw, di daw ba ñëw ci gaar bi, gisul sama baay. Ki ma ko wax, sama mag bi ma wax, nee na boobu Cheikh Ibra Fall mu ne am njool la, mu am doole. Booba liñ doon lekk yëpp c'était naturel. Léegi ceeb bii sax c'est artificiel.
Amar Fall Sarr.
Nit ñi it artificiel lañ, doomi artificiel am na.
Gërë waay, ndeysaan.
Fa la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waaw, jërëjëf. Cheikh Ibra, sama mag bi nee na mi ngi làkk sama baay, làkk ko ci mbooloo mi. Nee na Cheikh Ibra ñëw ba ci sama baay, mu jël ñaari oomam yi ne ko rill ci suuf, su jootal ko, ne ko ñas. Sama baay ne ko ah, ma man yow noo ma xamee? Déedéet, yaay kan? Mu ne ko man la Ibra Faal, dofu Amadou Bamba, dof.
La ilaha illallah.
Mu ne ko ma noo def ba xam ma? Mu ne ko man jëmm ju ma gis ñi ngi bind ci jëm bi ban heure la juddu ak seconde ba ak ban heure lay dee, bis ba ak seconde ba. Man mii di dofu Amadou Bamba, Yàlla xamal na ma ko, man du ma laajte.
Ndeysaan.
Mu sujjóot. Waaw, sama mbokk yi ñenn ni maanaam ñi Yàlla dimbalewut laay dimbale. Benn waaye ne ma waaw, mënoo wax sa gaay yi ñuy sujjóot. Ma ne ko lu ci ne? Yàlla ne usjudu li Rahman, sujjóot leen Yàlla muy Rahman ci Alquran, taabudan lahu, pour jaamu ko. Fii mu ne usjudu li aadama, ci Alquran la nekk de, taabu mais hamdan lahu, maanaam shukran lahu. Sujjóotal leen aadama ndax sant ko, sujjóotal leen Yàlla pour jaamu ko. Ma ne ko soldaar na muy nuyoo ak civil ni ñuy nuyoo bokk. Yoon bi yoonu soldaar la, moo tax ñuy sujjóot, dara nekku ci. Dégg nga wax ji da? Mu daal di ne nii sama baay ne ko nii, sëñ bi yéegal ma yóbbu la, ma boot la. Sama baay ne ko hee, man dara jotuma di, man naa dox ànd ak yow. Mu ne ko hee, da nga am problème da. Sëñ bi def ne ma xam naa gan ak ñaseen ma nga ca gaar ba, boo demee nga indil ma ko, indi ko. Waxut ngeen ànd ñëw, on applique à la lettre, li wax rek la ñuy def. Nga indi ko la wax, indi.
Kon dañ lay yóbbu.
Kon dama lay boot. Loolu benn parenthèse sax nga boo xamee ne ñi naan yooyu xewi na. Xam nga yenn yi fanatique la, maanaam tubaab bi dafay defe ay doom ci ay kii ak murid dañoo ëppal ak dañoo nangam ak dañoo nangam. Suma bàyyi di xalke rek, mu daal di koy xëcc rek sànni ko ci gannaaw gi rek benn loxo bi. Suma mag boobu ne na mi ngi téye ëmb boobu, wulis amut, topp ci Cheikh Ibrahima mu gàddu sama baay di daw te mënu koo jot. Mu ñëw ba ci kër gu mag, mu sàgg gis sama baay teg ko, daal di yuuxu ne Mbàkke gan gi ñëw na, di doxee biiram, waxuma raam de, comme ni jaan di def.
Ba ci bunt ba mu annoncé ko ne sama baay ñëw na. Sama baay nee na am nañ fa 3 fan. Dañ ko doon jaale si magam ji Maam Mor Jaara. Nee na bi lekk jotee mu ne ko suma doom kaaju bokk. Mu ne mu ñëw, suma baay wax de, mu ne sëñ Tuubaa dafa maandu, maandu gu ëpp. Mu ne cere ji mu teg ci benn lal, cere jooja ñay bay dugub ja muy lekk daf leen di xam mu lew domm. Mu préparé ko def ko nii, du lu lekk lu ñuy togg, mu def ko nii, def nii, ikkati peñi suukar na Ibra Faal, mu ne Mbàkke, mu daw ñëw, mu ne ko dimbale ma ci peñ bi, ni xool leen ma nii day la def tuy, mu dagg ci digg bi lii comme jaas yi, moo raw jaas yi. Ku ko fi man?
Kenn.
Moo tax kenn du Ibra Faal.
Kenn du moom.
Da kenn du moom. Gis nga mu jëlaat beneen daggit bi na nga dimbale ma ci waay, mu ne nii, mu kii, mu bëgg mu bëgg mu sëgg na ko daal di koy mar. Sama baay nee na sang bi yëngal ko def nii ñetti baaraamam, ñetti baaraamam, ne ko kaay nga mos, neexut lu neex laa ngi ñëw, waaye lew na doom.
Ce lay ay sëñ Tuubaa.
Mais noonu dafa am condition yoo xam ne boo ko remplir Yàlla direct connexion direct indéterminée boo xam ne du jeex. Xam nga ñu am na ñoo xam ne ñoom duñ jënd crédit parce que kii lañ am. Xam nga Yàlla noonu lay mel. Ah déedéet, déedéet, waxuma déedéet, duñ jënd crédit, ligne lañ am. Waaw, bokk nag waa ji oote ba ci yàgg mu ne këcc sama crédit dafa jeex. Dégg nga wax ji de. Cheikh Ahmadou Bamba noonu la toog ak sama baay, daal di oo ñaari doomam, Modou Moustapha mu ñëw, mu ne ko nuyu ko, mu sëñ Modou Moustapha nuyu sama baay. Mouhamadul Fadal, sëñ Fallou ñëw jël loxoom teg fii muy ñetti loxo, dégg nga de. Sëñ Touba jël beneen loxoom teg ci kaw loxo yi tey gësam naan na ngeen di ànd tey ak ëllëg. Mission boobu man ak Ahmed Khalifa Niass te sunuy mbokk dégguñ ñu, mooy sunu mission ñu.
Ndeysaan, Yàlla na ngeen ko yàgg taxaw.
Amiin.
Xam naa nag ku wax Kaolack.
Waaw.
Wax sëñ Basiru.
Waaw, maa ngi ñëw, waaw, daa ci ñëw, waaw.
Waaw, bisimilah.
Non, daa ci ñëw.
Waaw.
Ma ne ànd boobu ñu àndoon ñoom loola la. Yàlla def sëñ Touba daal di bég kontaan lool ci sama baay. Nee na laaj na ko lu ne, noo def ak miraas, noo def ak nangam, lu mu ko laaj rek mu nangam ba ci yàgg mu ne sama baay ci arab, mata jita, kañ nga ñëw? Sama baay ne ko jiitu fi midi. Mu rectifier ko neel qul fi zawal li annaha kalimatun nasraniyatul asl.
Maanaam.
Mu ne ko bul wax midi ndax midi baatu nasaraan la.
Waaw.
Ne dafa bañ tubaab ba xam naa xale yi naan waaye nangam way ma baal ma parce que man dégguma olof, damay ree, damay jàpp sax sun petit cadre yi kuñ ci jox réunion wala na ngeen baal ma parce que man dégguma olof, ah waaw, français laa dégg. Tubaab bi bàyyi na fi boppam. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne da nga naan demut mais bàyyi na fi boppam.
Bilaay bilaay.
Waaw, mooy ñii xas murid yi naan dañoo dof, dañoo fanatique. Ma def benn parenthèse bala maa ñëw sëñ Bachir.
Waaw.
Xam nga nee naa la Maroc laa nekkoon. Baye Niass moo ma nàmpatal ci lii may nekk nii.
Baye Niass, ndeysaan.
Baye Niass ma nañ dem ñu ànd ne dañuy ambassadeur bee ko ñaan pour ñu teeru ji Senghor. C'est li may wax 1967. Senghor day ñëw, day dem vacances. Mu yónni ma sëñ Cheikh Mbacke, mu ne lu mu wax rek, lu Ibra wax rek. Bàyyi mu ne waaw, moom day d'accord na. Ma def médiation bi ba ñuy dem ba ñuy génn, bàyyi ne ma Ibnu Arab, ma ne Ñas, mu ne ma demal nga wéttali Cheikh Mbacke.
Sëñ Cheikh Mbacke.
Fu ñu daan atte, fu ñu daan génn, man ak Baye ak Cheikh Mbacke ku ne sa oto, waaye def naa daan wax na demal nga wéttali Cheikh Mbacke. Ndeke lii yëpp notion bi la may jox. Ñu dem ci aéroport bi fekk Senghor wàcc, mu ne ah Cheikh Mbacke, ma dama dégg na da nga feebar yaa Ibrahima Niass. Ah man 5 heures du matin laay jóg te kii rek laay naan xewar ah rat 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 rek laay naan.
R yi.
Waaw. Sëñ Cheikh Mbacke ne ko jóg 5 heures du matin te doo julli de xamul njëriñ. Maa ngi toog.
Lay.
Mais sëñ Cheikh Mbacke, bëggoon naa li nga ma bañee, bu ma ko mënoon a xam, buy lu ma mën a tuub, ma tuub ko. Sëñ Cheikh Mbacke ne ko li nga bañee yonent bi, bu ma ko mënoon a xam, génne la ci. Mënumaa bëgg ku bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li may wax maa ngi toog 1960 ci aéroport Casablanca. Ñuy dem, sëñ Cheikh Mbacke, ambassadeur bi ooma, mi ngi tudd Youssouf Silla jamono jooju, xaw ma gaa ñu nam deet. Daal ne ma waxal Serigne Cheikh ak Baye Niass ne Senghor boole na ma ak ñoom. Ma ñëw ci sëñ Cheikh ne ko ambassadeur bi nee na am na lu ko Senghor jox, ma jël ko dencal la. Mu ne ma bu ko jël, bàyyi ko, te boo ko jëlee danaa ko xam. Man keroog laa tiit ci moom, wallahi alazim. Mu ne ma, sëñ Cheikh Mbacke ne ma bu ko jël de, te boo ko jëlee nëbb ko, yëgaloo ma ko it, danaa ko yëg, danaa ko xam. Xam nga boobu gone 22 ans la am, amoo dara, ñu joxal enveloppe bokk na, xaw ma lu ci ne. Mu wax ma loolu, loolu moo tax. Waaw, léegi noonu lañu nekkee woon. Sëñ Bachirou nag, sëñ Modou Moustapha mu baax mi, saa yu gane siwaan sëñ Bachirou day ñëw ba ci sama baay, mu ne ko Khalifa Niass, mu ne ko ngan gi Bachirou moomu ko, yaa ko moom.
Oh.
Ñuy waxtaan. Lii may wax nii dama koy wax sànni ko ci réseaux sociaux yi, di xas murid yi, xas tijaan yi, xas nanga mu ut mu fekkee ne benn waaye def ne ma arab yi màggalu 90 la. Benn parenthèse la bu sew. Waaw, fëgg hee ñu fi tijaan nañ bind tur ñëw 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 wasifa arab yi. Ma xool ko, lan la? Mu ne waaw, tijaan yi ñu ñëw wasifa nangam nangam. Ma ne ko wasifa wu ma. Xanaa too tijaan? Ma ne ko déedéet, duuma tijaanu tendance.
Oh, tijaanu tendance.
Te waat naa ne ko ko doon def, wóor na ma julli sax du ko def. Waaye ñëw ba Touba pour xam nga gars yi dañoo mën marketing, marketing lool. Waaw, ñun tijaan yi ñu ngi nii nangam, jaru ko.
Jaru ko de. Ci lay jiyee jaru loolu.
Baye Niass dafa am lu ñu waxoon. Moustapha Guèye mii seen mag yooyu, yal na ko fi Yàlla yokk wér ba baax mi ngeen xam. Dafa ñëw nuyu Baye, toog ci suuf, mu ne ko toogal ci fauteuil bi. Moustapha Guèye ne ko fii baax na, mu ne ko civilisé mooy foo dem la fa xew nga def ko.
Loolay civilisation de. Bilaay.
Mu ne ko civilisé.
Waaw.
Mooy foo dem la fa xew nga def ko, toogal ci fauteuil yi, buñ delloo ba Sénégal nga soog a def la nga def. Sëñ Cheikh Mbacke di génn ànd ak rakkam sëñ Salim Mbacke ambassadeur, benn giwal bu mu yóbbaale woon, kooko di ko bakk, di ko bakk, di ko bakk. Sëñ Saliou Mbacke, Saliou Mbacke ambassadeur ne ko hey, noppi la, noppi, noppi, bañ del Kaolack, ne ko bañ del Touba. Mu ne ko man ab murit laa. Waaw, ab murit moom du lan? Ab murit laa, ab murit du civilisé. Moom bu demee, bu demoon ba Faraas it muy ab murit. Murit du civilisé muy murit bu complexé.
Bilaay, bilaay.
Ab murit du civilisé. Jooju góor googu waxoon sëñ Cheikh, àndoon sëñ Cheikh Mbacke di lam tontoon ambassadeur sëñ Saliou, mooy ab murit laa, murit du complexé. Moo tax dégg naa léegi boo demee Amérique, murit yaa ngi sol seen Baay Faal yeeg seen Baay Lahat yeeg noonu. Ab murit du, man baat boobu de, maxtuuma yi, baat boobu daf ma nuñ koy waxati. Léegi nag sëñ Bachirou ànd ak sëñ Modou Moustapha ñibbi, sama baay it daal di ko fay teraanga ji, daal di def ay teraanga, rey xar, lu ne def lu ne, yónnee ko, nuñ koy waxeeti, sëñ Bachirou ne ko maa la ko dimbalee ci ngan gi.
Waaw.
Tànk yooyee la jëmm ji jaar.
Cheikh Mountakha Bachir.
Cheikh Mountakha bu ñëwee, képp ku fay kilifa ak diine, danañ la indil añ boo xamoon, boo amoon 20 mbayeen mbayeen ak 20 daraame daraame Ak 20 ciise ciise, pareeguma, ñoom ñëpp añ ba mën nañ caa añ cam des.
Ñu sant Ñas rek. Bilaay, bilaay.
Bañ ma joxee rajo bi di ma laaj murid yi, ma ne ah, man de kii dafa xëtt, lim def du baax. Gan dañ ko daan ba yekkal, waaye gan goo xam ne bu wàccee Kaolack kenn du togg añ. Kii rek laa ko gisee nag, kii dong.
Ay waay.
Kot rek only.
Ay waay, jëndal leen ma faro sëñ Muntaxa waay, bilaay.
Nu nga koy waxee di sëñu ñu 1954.
Waaw.
Ñu ànd ak suma baay Khalifa Niass, man Ahmed Khalifa Niass suma cheikh la, benn lañ maag moom.
Khalifa, ndeysaan.
Ay weer lañ magantee, benn lañ nag.
Ndeysaan.
Ak Sidi Lamine, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ñuy dem Girñel, su ma benn taalibe baay Girñel, foofa lañ daan dem. Kooku dund sama baay bi ak Alaaji Omar Gueye ca Ngaraaf, ci gannaaw Taïf, Ngaraaf googu ñoo yoroon dundam bi.
Ndeysaan.
Ñu jaar Tib, biñ jaaree Tib, timis jot, suma baay ne nañ wàcc julli fi.
Ndeysaan.
Ñu daal di dem ci sëñ Bachirou, ne ko am nga gankat? Mu ne kan la? Mu ne Khalifa Niass. Mu ne ah, joxe woon naa ngant de, waaye kii day moom nangam. Daal di ñëw. Suma baay dafa uteeg man, mbub mum sol du mbub mu rëy mi, du kii ca sàppe si juróomeel ba tala taxaw. Sëñ Bachirou ñëw ne ana sang ba? Mu ne pat. Bu doon man damay sakkat sakkalu daal di xotti mbub mi.
Ndeysaan.
Ana sang bi, ana sang bi? Mu ne pat. Ñu ne mi ngi nii, mi ngi nii. Mu ne ko ah, da ngaa jaaragul suma tur, tur nga wax du suma tur. Moo tax ma ne ñooñu nitu Yàlla lañ.
Ndeysaan, billaay billaay.
Nitu Yàlla pire day amee ji koy sàcc. Mbayeen mbayeen bi yaa ko sàcc, mu ne on on day lay rek. Waaw, ci yaa ko sàcc, mu ne déedéet, dañuy lay boo leen na ne yow la, ñu ne yow, waaye maay xar géej géeg, maay nangam géeg, maa nangam. Sëñ Touba ku ko kenn mënu koo toppandoo, xarul géej gi. Sëñ Touba dafa dem ba nga xamee ne situation bu doy waar, bu jullee ci bato bi tooñ tubaab yi, ca Yàlla ne inna Allaha la yazlimu naasa shay'an, waaye walakinna naasa anfusahum yazlimuun. Foofu mu kii te buggute mooy Yàlla bi, mu ne wasiqtu bi rabbil arshi. Waaw, fil juuri xam naa ko, waaye nag li ma ci intéressé.
Waaw.
Bi mu ne wasiqtu, xam naa day ne bii tijaan.
Billaay, déedéet, déedéet sax.
Déedéet, damaa bëgg tijaan yëpp mel nii, murid yëpp mel ni man.
Billaay billaay.
Loolu mooy suma rôle.
Sa mission, ndeysaan.
Suma mission loolu la.
Yàlla ko Yàlla
Loola ko sëñ Fallou defoon, sëñ Touba ne ko nee leen xand, nee leen xand tey ak ëllëg, nee leen xand tey ak ëllëg.
Waaw.
Man ak Ahmed Khalifa Niass, loolu mooy suñu mission.
Ndeysaan, Yàlla
Mission bu métti la, parce que lu ne lañ ciy dégg.
Dëgg la.
Waaye nag bu ñu waxee ma ne sa yaqulu sufahaawu nag au lieu uqalaawu, xam nga loolu ña waxoon ba Yàlla tuddee leen sufahaawu, ñooñu laa am.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, mais Yàlla ne sa yaqulu sufahaawu, li ma ci intéressé mooy loolu, waxul uqalaawu. Maa ngi ñëw. Ñu sànni, sëñ bi sànni der bi, wàcc taxaw ci der bi, sujjóot, der kanam gi takk suuf.
Ndeysaan.
Da ngeen ko weddi?
Déedéet, Yàlla tere.
Waaw, ku ko weddi laay waxat. Alam tara kayfa faala rabbuka. Muhammad Mutawalli Sha'rawi moo ma jàngal. Mu ne picc yooyu Yàllay wax ci alam tara, ñoo ba yëfee kee ñoo jël ay doj, tarmihim bi hijaratin min sijil. Mu ne buñ ko laajte nañ seet ki ko def mën na ko wala déet. Manil faayil rabb. Alam tara, xanaa gisoo, xanaa xamoo, xanaa fekk kayfa faala rabbuk. Mais maadaama rabb huwal faayil, kon mën naa nekk.
Ndeysaan ndeysaan.
Mais bato bi diisaay bi mu diisaay, boo ko xoolee ak sëñ Touba ak ni mel ca Yàlla agir fii te mënul agir fële. Te ba muy dem yor na doole joo xam ne moom Cheikhul Khadim, bu ko neexoon mu suuxal bato bi, waaye kon bu tooñ. Bu ko neexoon mu rey leen ñooñu, mais kon bu tooñ. Waaye bu demutoon, mission la. Moo tax nan la ko waxee sax ci as déedéet. Déedéet, bay wax naan fii 8 safar, fii shahri safar.
Safar, waaw waaw.
Ak xarajtu.
Yow ma safi.
Gis nga, waxul uxrijtu. Ñi dégg arab laay waxal la. Xam nga ba muy dem génn naturel la génne, mooy xarajtu, yaa génn naturel. Uxrijtu mooy dañ maa génne. Mais waxul uxrijtu, def na xarajtu, nga xam ne yëf ya moo ca d'accord. Ñaan Yàlla tubaab bi génne ko. Xarajtu lan yawma sabti 18. Lu tax? Fi xidmatil muxtaari fi shahri safar. Nee naa ku
Xam naa bu loolu àggee.
Waaw.
Maanaam dañuy tegaale foofu baaraam.
Waaw.
Ndax dafa mel ni waxtu wi.
Waaw.
Ñu ngi Waaw, maanaam na loolu àgg.
Oh, I'm sorry. Waaw.
Bu ko defee nga tàggoo waale mbokk taalibe yi.
Waaw, waaw.
Ñu tàggoo mën a yëkkati jotaay bi. Sëñ Mañaan moom tey moom xam naa ne moom dañuy may tuuti rek. Bisimilah.
Waaw. Ma ne bu demutoon kon lii du ko am.
Lii du ko am de.
Te moom xamoon na ne Moom laa mas a gis. Ñu ne ko ndax yow la, mu confirmé ne man la, yaa ñuy jihaad. Gis nga, waxul inni uhaaribu, kon kii l'islam dal ko. Mu ne inni ujahidu. Terme yi.
Waaw.
Xasaayid yi, dañuy jàng xasaayid yi te di ko laajte. Di koy dem ci Sëriñ Abdou Samad bu sëñ Souhaïbou. Nee na man dama dof ci sëñ Arabi Ñas, ma ne ko sa maam dong la, kottu rek dong ëndi. Li may defal ak li may kii ba may ma oto. Yéeme lool. Waaw, ma inni, mu ne inni, xam nga tubaab baa ngi nii, ne ko ndax yaa ko def? Mu ne inni ujahidu. Man maa ngi leen di xeex. Ma hiya alwasail allati tastaamiluha ya Cheikh Ahmad Bamba fi jihadika lana? Mu ne bil ulumi, waxut bil maarif, parce que maarifa vocabulaire soufisme la, mooy kuy wirdoo, kuy nangam. Sëñ Tuubaa nee na bil ulumi ak ay science yu yéeme moom laa leen di xeexee. Maanaam mu confirmer tubaab bi ne ko dama lay xeex. Inni ujahidu bil ulumi wa tuqaa, ak conviction. Danaa koy dégg ñu naan ak ragal Yàlla. Déedéet, contexte bi mooy firi tuqaa foofu du ragal Yàlla, mooy conviction. Yàlla ak naan kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kasira bi iznillah wallahu ma sabirin. Kon sëñ bi li ma xam ci moom ma tuuti lay wax. Benn waay ma bala mu tuuti rek. Mu ne ma yow arab yi ñii ngay àndat dañooy bokkaale Yàlla, shérif nanga, xaw ma shérif, xaw ma nanga. Yàlla dimbalewu ko rek comme man. Waaw, man lii may ne damay sant Yàlla rek, ndax bu ko bëgg sëñ Tuubaa moom ndimbalu Yàlla la, parce que carte d'accès ba qulubu man lam yuhibbuni moo ko firi. Dégg nga de? Ma ne ko billahi ni nga mën a jàng, spécialisé wu ci la rhétorique arabe. Billahi boo amoon xasida sëñ Tuubaa yi ba jàng ko, billahi da ngay yéemu. Rek daal di commencé aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu. Waa ji naan nii, ma ne ah, kii kat courant bi dagg na, kii na ko. Xam nga may dem Touba, ñenn ñi dañ naan ma moytul café gi. May dem Touba, nee ni ñu bëri dañ naan ma moytul café gi de, bu fa naan café de, bu fa naan nanga kër sëñ Mamour Mbacke Mourtada lay dal. Moom musuma jóg kii, ma ne café moom ñëpp a ko xam, caféem gi la kenn xamul.
Kafeem gi la kenn amul moom daal xam naa.
Waaw, sëñ bi da nga waay rek diggante Cheikh El Hadji Malick ak maam Alhaji Abdoulaye Niass, semaine la ñu rawantee.
Semaine la ñu rawantee.
Cheikhul Hadji Malick moo génn talaata 22. Talaata ba dellu si àllarba, Alhaji Abdoulaye Niass génn àdduna.
Ndeysaan.
Cheikhul Khadim yónnee Serigne Mbacké Bousso ak juróom-ñeenti nit, ñoom ñëpp borom gaawaan ak ñoom ñëpp ñu ñëw jaaleel ji ko Tiwaawoon, jaaleel ji ko Ñaseen. Ñaseen nag la Mbacké Bousso jëlee xalimbaam daal ne shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takaazu fi l azlami wa malikan li sunnati l garrai wa li duafai wal aytaami. Serigne Mbacké Bousso kat moo wax lii. Man dem naa bay bëgg a def doctorat te li waxam ji genn wàll gi mën may ma ko. Jaale ji ko dal di wax ne ñaari jant yi sonañ ci atum jant, adduna bi def éclipse de soleil. Allah nga ngay seet bi éclipse de soleil, kenn mënatu ko gis. Ñaaru ñooñu benn la ñu woon. Maanaam bala maa tëj ma ne lii may gis nii du lislaam. Ab tiijaanu buy xas murit sëg njullit dañ na. Lii ma gis ci réseaux sociaux yi ay saytaane lañ yoo xamee ne ñàkkut ku leen boot pour ñu bëgg a indi Sénégal leneen, ñàkkut loola. Du ma ci ñaaw ndoon, waaye ñoom ànd giñ àndoon benn lañu woon. Soo bàyyi ba sëñ Abdou Aziz ganee àdduna, moom la baayam yónni mu ñëw Tiwaawoon. Ba mu ñëwee wàcc fas wa, mu ne ko ana waa Tiwaawoon? Sama baay ne ko mu nga fa. Ana Malick? Mu ne ma nga fa. Mu ne ko yow day xam nga fi gan waaye gone, waaye man nëbbuma ko. Faati Ñas boobu mooy sëñ Abdou, ñoo bokk nangam. Maanaam dama bëgg wax ne civilisé wuñ. Ngay seet sëñ Bachirou lam defal sama baay. Sëñ Bachirou dafa sama néegu boppam bi ñu ngi koy wër naan lakal fadlu ya muxtaaru ya sayyidal wara. Sëñ Bachirou joxe ndigal ne leen jógee leen foofu ndax sama néeg bi kii dafa ànd ak ay wayam. Sama baay taxaw lànk Ne tagguñ la, tagguñ sa baay ak sama maam, continuer leen. Ñu naan lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara, di xasaayidu Cheikhul Khadim yi di ko kii ba fajar jot. Waa ku cey ñi doon woyal sama baay dem ca Serigne Bachiru néeg bi ci biti, ñu koy woyal Hamziya sama baay bi, anta lil kawni bahjatun wa bahaun, muy yëngal bopp bi, wa tajallat bi nuurika zalmaau, anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zala an zawihi shaqaau, daa minka alwujudu hatta stanaarat min maqabisi dawika al anbiyaau, anta babul ilahi, anta almurajja, anta min adwaahi alqulubi shifaahu, anta lil karbi kashif wa muxiz mata in atatna albasaau wa darraau. Ñoom loolu lañ doon. Sëñ Basiru toog ci lal bi rek di jaay. Maanaam booba boo laajte woon 54, ñu ne nit ñi avancé guñ. Tey nga laajte, ñu ne civilisé nañ, avancé guñ. Waaye lii ma gis fekkee mooy avancement di civilisation, du civilisation, du avancement. Loolu laa bëgg a wax.
Ndeysaan, ndeysaan.